Ba léegi nii.
Mais daal sa xel fa la commencé ñaaw.
Waaw, bi ma léegi nag ba pare it.
Bés bi ma woowee dama annoncé dama xale bu jigéen bi li tax mu bàyyi ko dàq ko, da koo bett ñaari yoon. Ndax ba mu ko takkee da ko wutal appartement.
Italie doy na waar, doy na waar, dafa compliqué paasan, waaye di nga toog ci cas bi nga bokk ci kàttanu borom bi, di nga toog di nga ci wax, ndax dafa bëri ñoo xam ne paasan lii femme bi exposé dafa bari ci kër yi. Ñenn ñi ñu ngi koy dund xam ko, mënuñoo dem ndax amuñu fu nu jëm, sutura la. Ñenn ñi dem nañu divorcé, boo leen laajee lu ñu joteeg sa borom kër, danaan laan laaj ko rek, parce que bëgguñu ko weer ndax dañ ci jot a am njaboot. Ñenn ñi dem nañu weeraate nañu, rumeur baa ngi daw ci koñ bi, kooku daw na sax génn Sénégal wala mu génn région bi, changer région, ndax tuuma googu nga xam ne teg na ci kawam, tuuma goo xam ne sax c'est avéré, maanaam mbir mi dëggal nañu ko, loolu dootul tuuma, lu dëggu la. Donc muy bari ñoo xam ne paasan ñi ngi am ñaari soxna te borom ñaari tur yi lañ, maanaam làqukaay lañ ko def. Keroog Fall daf ma ci expliquer lu am solo lu waral ñaari soxna yi, peut-être moom dina ci dikk, moo ma ci gën a mën a xam ko côté boobu moo doon expliquer, mais bari na ñoo xam ne làqatukaay lañ def ñaari soxna yi. Waaye femme bi fa paasan moytul ma hémorroïde gu bari gi. Hémorroïde gu bari gi bari bari, waxuma la hémorroïde yëpp de, am na ko fa hémorroïde ci suuf de. Yuuxu gi bari na de, ku hémorroïde foofu. Ma ne nañ teg mbir mi ci table rek, ñu waxtaane ko ndànk-ndànk. Di toog di jël, ngeen baal ma ci kàddu gi, ay coton di def ci ginnaaw, ndax dangay bañ foo toog, ngeen baal ma ci terme gi rek, dañuy jàngale mu senn, ndax nee nga da nga hémorroïde boobu la hémorroïde des na ko seet. Wala hémorroïde da jamono lay ñëw tane, ñëwaat tane, ñëwaat tane, waaye nag mënta continuer yenn continuer ay ati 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 at. Am na nag ñoo xam ne moom la ñu am, dëgg la. Loolu kenn mënu ko wet, dañ koo am di ko dund mu metti lool, di defi traitement. Waaye kii femme bi wax nii da ko jaarale ci feebar bi, moo tax ñun tamit ñu mën a am occasion waxaale ci ñi nga xam ni dañ koy jaarale ci feebar bi. La nga doon kenn waxu la bu ko assumer wala nga assumer ko, kenn waxu la ko, parce que suñu société sénégalaise moo demee noonu, day jël nit di ko juger sans pour autant mu xam ko, rawatina nag bu ko xamee. Ku ci nekk ca la la nekk, la nga nekk, loolu sa mbir la, yaa xam booy assumer, yaa xam boo assumer wul. Waaye nag boo duggee ci bato, bato bay suux, amoo droit entraîner ci nit. Ñun foofu la ñuy waxee. Fall ayca, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi.
Jërëjëf Mantou, mu doon lu doy waar loo xam ni jigéen ñu bari ñoo ngi koy dund.
Phénomène la.
Phénomène la, mais lan moo waral nga doon borom ñaari tur ba pare di am jabar, ba pare di ko nëbb, di ko nëbb? Parfois sax ñu ni est-ce que borom ñaari tur la, parce que am na ciy doom. Falaa budda mu am ciy doom, ndax nit boo dee sëy ak moom te koo xam ne boo doo ko wut si te moo lay wut si, di nga def malgré.
Mais borom ñaari tur, ça ne veut pas dire que ni nekkoo góor aussi.
Déedéet.
Il faut nit ñi xamee ko foofu.
Góor nga Góor nga.
Waaw, c'est ça.
Góor nga, da ngay kay da ngaa bëggul fi góor ñi jëm nga dul jëm. Fi góor ñi jëm nga dul jëm. Ma mantu xanaa xamoo ni bëri na koo xam ne bañ a feeñ ci li mu doon tax na mu dem takki jabar pour nëbb li mu doon.
Waaw.
Am na koo xam ni dañuy dem a dem a dem a dem ba mu si yàgg, famille bi ak ñëpp a koy sonal, mu ni non, ñaareel tax mooy su ma takkul jabar dañuy wax ni du ma góor. Ñaareel ba mooy su ma ko takkul ba ñu xam ko tamit mën nañoo xam li ma doon, kon naa dem takki jabar. Mooy dem nag choisir kan la, te souvent du ñu takk ci seen biiri mbokk, souvent du ñu takk seeni biiri mbokk.
Waaw.
Feneen la ñuy takk.
Dañuy bañ a weeru.
Merci. Ñaareel ba mooy nooy tëddee ak sa jabar lu mat 8 mois yoo xam ni doo ko sàkku, ba nga xam ne mujj na sa jabar day dem a dem a dem ba dootul xelam sax dootul nekk ci yow, dootul nekk ci. dootul Da nga koy ignorer.
Parce que tellement danga koy ignorer.
Ñaareel ba mu wax ni bu dee tëdd ca cof ca catu lal ba lay tëddee. Mantu xanaa xamoo ni
Te bu toogee bu jug fu mu toog dara ba yàqu.
Dara ba day yàqu ba duma ko mën a joxe, man maay mujj fóot ko ngir wormaal ko.
Su ko laajee mu ne ko damaa amee hémorroïde.
Dama am hémorroïde. Ñaareel ba moom mooy lan moo tax mu dem takki ji ñaareel. Maa ngi la ko doon Non, waaw.
Xam nga ni tuumaal ñi am hémorroïde la. Te ñooñu ndeysaan góor yàlla dëgg seen yoon newu ci.
Bilaay seen yoon nekku ci. Maanaam du hémorroïde. Xam nga lan la?
Ñoom ñooy wax loolu.
Maanaam yàlla dafa am lu mu defar. Gis nga ci jigéen, ngeen baal ma, góor mën na ci dem ay yoon te li da te fi góor di demee ci jigéen du yàqu, du xasaw, du bon, du def nag.
Déedéet.
Na ko yàlla bindee la.
Dëgg la.
Góor ci ginnaawam yàlla bindeewu ko góor ni moom di ca dem.
Dëgg la.
Maanaam foofu dara waru faa dugg, daa am lu war a génn.
Dëgg la.
Yàlla da koo defaraale.
Loo xam ni maanaam dara du dugg, mais day am luy génn.
Moo tax en général ñi koy def, nga baal ma, dañuy bëri lu ñuy am foofu cancer.
Merci beaucoup.
Dañuy bëri lu ñuy am foofu.
Dañ koy bari lool lool lool. Mantu lan mooy dal? Mooy da ngay dem nee na moo ko daan fajal, parce que boobu xam na ni jabar ji du nandite. Waaye bi nga xamee ni dem na ba xam ni lii kat bu ëppee, jabar ji dina dem gëstu ji lan moo waral lii. Mooy lan moo def? Mooy da ko doon wéet moom di ko fajal boppam. Mais lan moo tax?
Bu dee hémorroïde la koy demal ci docteur dañ koy faj.
Demal ci docteur Mais pommade yam fa fekk Mais pommade yam fa fekk du pommade hémorroïde.
Même bu la mënul faj ba nga wét ni la defal traitement.
Pommade yam fa fekk pommade la yoo xam ni ñoom ñii borom ñaari tur fakku ko gu góor ka di dem ci ginnaawam, bu yàqoo moom lañ cey diw pour mu delluwaat, pour lay génn bañ a dem. Mën naa ba am na ñoo xam ne sax dañuy kuusu.
Ah, dafa am pommade boobu.
Bu am pommade boobu. Pommade yooyu nga xam ne moom la ñuy diw seen ginnaaw, day maanaam lu yàqu moo koy réparé. Ñaareel ba mooy Tooy tooy boobu, tooy tooy boobu di am ci ginnaaw, da koy wowal.
Ay waay.
Mantu lu waral ñu jekk ba ci yàgg ñu ni nañ dem takk ji ñaareel? Lan moo ko waral? Mooy ndax dañuy dindi li nga xam ne mooy tuuma gi nga xam ne moom moo am ci jabar ji, wala dafa bëgg deuxième femme bi ba dem lijjanti ji ki nga xam ne moom mooy deuxième femme bi pour takk ko. Souvent mës naa leen fay wax ni leen bëri na ku ciy takk ñaareel. Ñaareel bi sa moroom ni borom ñaari tur, am na koo xam ne day bëgganteeg moom, parce que souvent ñoom dañuy doon borom ñaari tur ba pare di doxaan keneen, di doxaan jigéen. Léegi nag souvent day am borom ku jigéen, borom ñaari tur yi dañuy am ku jigéen ku ñuy génnal. Far ku góor kooku day dem ba fiire ku jigéen kooku. Li muy def moom mooy day jox xaalis beneen borom ñaari tur ngir mu yàq relation boobu, ngir mu dem takkal ko kooku. Mais takkal googu nag moom moo andi tey, moom moo andi erreur bii nga xam ne moom moo ko amee. Mooy xale bu jigéen ba, deuxième femme bi daawul yendu ci moom, danaan yendu ji ci kër yaay ja, bàyyi kook appartement bi ndax da ko luyeel appartement. Mais bis ba mu fa ñëwee ba fekk lam fa fekk, ci lay xam ne mooy borom ñaari tur yi. Moo tax gis nga mantu, da ngay gis góor goo xam ni sax day doon borom ñaari tur. Xam nga lu muy njëkk, doo gis góor bu dee dox dëgg, parfois boo xoolee tubéyam da ngay gis ni kii kat góor la. Mais ñoom dañuy bañ seen awra yi sax di marqué seen ci seeni tubéy. Li ñuy def moom mooy dañuy dem solo ji cuissard, mooy tubéyu boxeur yooyu nga xam ni boo ko solee sa awra du feeñ. Mantu am na boroomi jabar, boroomi jëkkër yu baree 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 bari tey bu ñu gëstu woon seen jëkkër lu tax du leen sàqu, bu ñu gëstu woon seen jëkkër lu tax muy guddee, bu ñu gëstu woon seen jëkkër weer wi benn yoon lay sëy ak moom, buñ ko gëstoo te ubbi ab enquête rek, borom ñaari tur lay doon.
Baax na.
Mantu mënoo takk jabar ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad ni da nga koo bëgg, wallahi une semaine mu di la toggal, di la yàqal.